Yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi buur yabalee ab géwalam mu dugal ko ca dëkk ba, xamal waa dëkk bi ay waxtu yu néew dina yabal ay dagam. Mbooleem kër gu nekk ci dëkk bi dinañ ko saytu. Fépp fu ñu fekk xale bi muy seet, dina rey boroom kër ga akuk njabootam. Taxoon na waa Nduruxlaan jaaxle, ñoom ñépp ñu tiit. Amatuñ jàmm, amatuñ salaam, ndax ku nekk yaa ngi ragal xale bi buur di wër nekk ci sa kër, ci sa njaboot. Waaye njaboot gu nekk yaa ngi ragal xale bi buur di wër nekk ci sa kër, ci sa kilifa. Ndax buur nee na kër gum ko fekk du bàyyi kenn, waa kër ga yépp lay rey. Noonu la kilifay dëkk bi woowee seenu njaboot, waxtaan ak ñoom, ne leen buur mer na, képp ku ci yor doomu Penda ngala nanga ko teel a génnee ñu jox ko buur. Ndax buur mii kat lépp lu mu masaana wax def na ko, te ku mu fekk xale bi ci sa kër, waxuma la waa kër gi de, waaye kër ya mu dendal sax mën naa rey seeni boroom. Taxoon na nag waa dëkk bi tiit, jaaxle, waaye amul kenn ku taxaw ne xale bi buur di seet man mii maa ko yor. Noonu la buur toogee ay waxtu yu néew, amul kenn ku ñëw ku bàyyeekoo ca dëkk ba indil ko xale walla nga ne ko gis naa xale bi. Buur nag daldi mer loolu, daldi digal ay dagam pour ñu dugal ko ca dëkk ba, xoolal ko xale boobu muy laajte te kenn nanguwu ko indi. Waaye nag mu wax gëmmal nga dagg bopp bi.
Penda bu ko kenn reyagun, tànk doomam ji feeñul bu ñu ko rey. Nañu ko finnaal, teg ko ay coona ba moom mi xam fi xale bi nekk mu wax fan la doomam ji nekk, te ngeen rey Sàmba.
Xam ne Sàmba noonu lañ ko reyee, waaye Penda dañ koo bàyyi ci benn prison, ñu koy fitnaal ak di ko teg ay coona. Jamono boobu dagi buur dugg nañ ci dëkk bi, commencé nag di wër ci kër yi benn par benn. Góor gi nga xam ne moo yor xale bi, moo yore yàddikoon, góor googu jaaxle na loolu ndax xamul nan la war a def. Bi muy jël xale bi, am na lu wax ak moom lu mu gisul, te leer na ko nàññ ne jinne la. Mu ne ko fexeel xale bi am jàmm, ndax jàmm mooy seen jàmm yéen waa dëkk bi. Te góor gi xam na ne bu yóbbulee xale bi buur, buur dina rey xale bi. Te moom bu toogee ba daggi agsi ci këram gis fa xale bi, buur dina ko rey, reyuk njabootam. Góor gi jaaxle, xamul nan la war a def. Waaye fi mu toog ci néegam daldi sëngeem ak jaaxle, xale boobu di yaadikoon daldi wax ak moom. Góor gi bi mu déggee xale bi wax ci lal bi, fit wi yépp dafa dem. Mu geesu gis xale bi toog ci lal bi daldi ferenkulaayu. Noonu la góor gi jaaxlee lool, ndax xale bu ndaw, liir bu tooy xib la gis muy wax. Góor gi dal ne waaw, damay bëgg a jommi walla lan moo ma dal? Xale bi ne ko maam jommi woo, man maa wax ak yow pour dimbali la. Xam naa ne jaaxle nga loolu, ndax buur bu kàccoore bii di buuru Nduruxlaan, li mu yónni woon ab géwalam ñépp dégg nañ ko, te yónni na ay dagam ba ñaari kër moo leen dese pour ñu agsi ci sa kër. Te bëggoo maa jël yóbbul ma buur, buur di ma rey. Waaye tam yow bëggoo buur di ma fi fekk jël ma ba pare di la rey. Tax na daal dama ñëw pour roof la ay pexe. Góor gi daal di koy jox ay nopp, ne ko yow xale bu ndaw bii yaa may roof ay pexe, waaye loolu de soo ma ko waxee war naa koo gëm.
Ndax xale bu toll ne yow di wax, ku mu yéemul ku nekk doo nit. Noonu xale bi daldi reetaan ne ko: "Maam booy, man ci sama biirub yaay laa commencé wax. Sama yaay maa ko jox ay pexe ba bim may wasin fekkuma ci dëkk bi. Waaye bu doon bim may wasin ci dëkk bi la ko fekk, kon man duma juddu, ndax buur dina ko boole ci ñim loon rey." Ndeysaan, moo ngi ciy fitna, ndax buur moo ngi koy sonal loolu, di ko teg ay coona. Waaye coono yooyu muy dékku mooy coonay waa dëkk bi. Dama pare pour sama famille dékku bépp mettit bu waa dëkk bi waroon a dund. Man ma pare pour xàll yoon bi, ndax buur bi maay ki ko war a daaneel. Noonu góor gi daldi muñ ne ko: "Yow liir bu ndaw bii, nga ne buur bii di buuru Nduruxlaan, xam ne xam-xam la feese dell. Man ak yow suñuy waxtaan bii sax dara du ko ci ump, ndax lu nit wax ci biir néegam, boo xëyee suba mu nettaliwaat la ko. Nga ne yow yaa koy daaneel." Noonu liir bi ne ko: "Maam, maa ngi lay waatal ci Yàlla, buur bii di buuru Nduruxlaan, pexe yu koy daaneel ci man lay bàyyeekoo. Te dama pare pour dugg ci àll bi dem jàng ji pexe yooyu. Dinaa xaw a yàgg ci àll bi loolu nag, mais bu ma ñëwee lépp neex. Te maam, yow rekk yaa ma mën a dimbali ba buur duma teg loxo, ndax buur bu ma tegee loxo dina ma rey. Te benn nit rekk moo des ci àddina ki war a dimbale waa dëkk bi, te man mii la. Dinaa la roof ay pexe nag, wax la yoon bi ngay jaar pour rawale ma ba yóbbu ma ci biir àll bi. Naam, buur dafa wax ne bu kenn génn dëkk bi tànk gisul xale bi muy seet. Waaye jëlal sa ngise bële, nga def ma ci biir ngise gi, nga ràngoo ngise gi, nga génn kër gi, romb waa dëkk bi, bul lijjanti kenn. Am na jat bu ma lay jox nga koy wax. Boo ko waxee dinga dem ba génn dëkk bi, ba dem ci àll bi, te kenn du la gis." Noonu góor gi am na ak jaaxle loolu ci xale bi muy jàkkaar lool. Góor gi ne ko: "Waa yow, yow yaay kan? Sa kàddu yi dafa mage te waxoo ay waxi xale." Xale bi ne ko: "Liir buy wax ak yow, yaa mas a gis liir buy wax? Liir bu demee bay wax doonatul xale. Man nag du soxla nga xam man maay kan, waaye dikkoon naa fi, dama ñëwaat. Kon dee ma woowee yaa dikkoon. Amaana bis bi ma xeexee ba lépp mat, ba ma taxaw jàkkaarloog waa dëkk bi, ñoom ñépp dinañ xam dëgg-dëgg man la kan. Mais pour le moment, jàpp leen ci turu yaa dikkoon." Noonu la góor gi jëlee ab ngiseem, daldi jël yaa dikkoon def ko ci biir ngise gi, daldi ràngoo ngise gi. Bi mu doxee bay génn këram, ci lay tase ak ay dagi buur ñuy dugg ci biir kër gi, doon saytu kër gi ba xam xale bi ñuy wër dafay nekk am ndéet. Waaye jamono boobu góor gi moo ngi jat jat bi ko yaa dikkoon jox. Tax na rombante na ak ay dagi buur, waaye bàyyiwuñ ko xel. Noonu la génnee topp ab yoonam, di romb waa dëkk bi, ku nekk di jaaxle ak di tiit. Muy romb ay dagi buur ci mbedd mi. Bi mu ñëwee ba jub buntu dëkk bi, gis bunt bi fees dell ak ay dagi buur. Xam ne góor gi am na tiitaange ne fii moom mënu fee jaar. Bi mu ñëwee ba jub si bunt bi di insister, yaa dikkoon ne ko: "Maam, bul ragal, maa ngi gis lépp. Mbooleem dag bi ngay gis ci buntu dëkk bi, amul kenn ku la ci bàyyi xel. Doxal nga romb leen jàll, nga wéyal sab yoon, kenn du la gis." Noonu la góor gi daldi wéyalee ab yoonam. Waaye nag bi mu doxee ba àgg ci buntu dëkk bi, ba teg benn tànkam ci buntu dëkk bi pour génn, ci la dégg benn kàddu gu ko woo Nekk kàddug buur. Noonu góor gi ab fitam daldi rëcc. Bi mu déggee kàddug buur, buur jaar ci turam daldi koy wax kàddu yi.
Magum dëkk walla sax magum ñàkk wax dëgg. Pour yow sama dëkk bii mën nga fee def lu ma ump. Dëkk bii lu nit xëy def suba ba ngoon dinaa ko xam. Yéen waa dëkk bi, man maay seen Yàlla, maa leen sàkk. Loo leen def lu nekk dinaa ko xam. Yow nag magum dëkk, ku ma bett nga, ndax amoon naa lu ma lay rusee ba lépp lu may def waa dëkk bi duma la ci boole. Waaye nag tey dóor nga sa loxo ci ëkk. Yow mi pare pour nëbb xale bi may wër ba def ko ci sa ngise googu pour génn ak moom yóbbu ko ci àll bi.
Noonu magum dëkk ànd ak fitna ak tiitaange, ndax buur bi mu ko woowee, mboolem dag boo xam ne romboon na la te gisoo ko, bi nga geesoo ci nga koy doog a bàyyi xel, maanaam ci lañ koy doog a gis. Noonu lañu dawee daldi koy jàpp, jàpp ay loxoom. Bi buur tuddee ngise gi ne xale bi ci la nekk, gëmmal nga dagg bopp bi, ñëw daldi wekki ngise gi. Bi mu xoolee ci biir, gis ci benn liir bu tooy xipp, mu daldi koy génnee. Liir bi di jooy ay jooy yu metti. Buur nag daldi ànd ak mer loolu, mere jëmm jooju loolu. Waa dëkk bi tam ku nekk taxaw ci sa buntu kër di seetaan, ndax magum dëkk bi nga xam ne mooy royukaay waa dëkk bi, njëkkate xale bi buur di wër moo ko yoroon, naroon koo rawale yóbbu ko ci biir àll bi. Buur nag ci la wax ay dagam ñu indil ko magum dëkk ci pénc mi, daldi wax: "Gëmmal nga dagg bopp bi, xale bii nga yor indil ma ko ci pénc mi." Daldi yónni ab géwalam ne ko: "Dugal ma ci dëkk bi, nga wax mbooleem ku nekk ci dëkk bi nañ ma fekk ci pénc mi léegi léegi, bu kenn des, wañ buy naaw sax bu mu des ci kër yi, na ñépp ñëw ci pénc mi, ndax ki war a daaneel sama nguur gi muy doomi Penda tamaloon ko wër sonn ci loolu, teg naa ko bët." Noonu la buur dàqee aw fasam wutali ca pénc ma, ay dagam topp ci ginnaawam. Noonu lañu jàppoo magum dëkk yóbbu ko ca pénc ma. Xale boobu di doomi Penda tam noonu lañ ko yóbbee ca pénc ma. Géwalu buur noonu la duggee ca biir dëkk ba pour woo waa dëkk ba ñu fekk ji buur ca pénc ma.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Jàmm la, déglu leen, jàmm la. Buur nee na na ñépp génn seen kër yi fekk ko ci pénc mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu kenn des. Na ñépp génn seen kër yi fekk ko ca pénc mi, ndax liir bi mu doon wër Muy xale bi war a daaneel ab nguuram. Gis na ko te bëgg na waa dëkk bi yépp fekkee ni mu koy reye. Mu ngi ko fekk nag ci magum dëkk bi nga xam ne moo nekk royukaayu waa dëkk bi. Buur nee na na ñépp ñëw fekk ni mu koy reye. Déglu leen jàmm la. Noonu la pénc ma feesee dell ak ay jaami buur. Buur toog ci gàngunaayam ànd ak mer loolu. Magum dëkk ñu yeewu ko bam ne ngoddu, tëral ko ci kanamu buur. Xale boobu nga xam ne mooy doomi Penda, buur tëral ko ci wetu magum dëkk. Gëmmal nga dagg bopp bi taxaw yor ab jaaseem bu ñaw di xaar ndigalu buur. Bi mbooloo mi yépp dajee, géwalu buur daldi jóg ne ko: "Buur, mbooloo mi nga loon woo ñépp daje nañ ci pénc mi. Kenn desul ci kër ya, wañ yi naaw sax ñëw nañu ci pénc mi." Noonu buur daldi jug taxaw, daldi jël kàddu ne: "Yéen samay jaam, yéen waa dëkk bi, yéen ñi nga xam ne maa leen moom, ndax loo leen di def suba ba ngoon dinaa ko xam. Dama bëgg bis na tey ngeen xam ne man mii di buuru Nduruxlaan maay seen Yàlla." Noonu waa dëkk bi yépp daldi tiit, ku nekk saw fit rëcc. Ñuy ngurum ngurumi ci suuf naan: "Buur xanaa dafa dof? Buur, est-ce que moo ngi seetlu li muy wax?" Buur daal leen di yuuxu ne: "Déglu leen ma ba ma noppi." Ñoom ñépp ne tekk ànd ak dégloo. Buur ne leen: "Bis na tey samay jaam ngeen. Dama bëggoon di dund ak yéen benn dund bi ngeen may won ak dëgër bopp. Ndax magum dëkk bii, yoon bii mu jël, bu ma seetaanee ci ngeen di jaar, ndax mooy seen royuwaay, te yoonu war ma la jaar. Man nag ma bëgg ngeen xam ne Yàlla kenn du ko war, te yéen maay seen Yàlla. Dama bëgg bis na tey nag yéen ñépp ngeen pare pour doon samay jaam, di ma jaamu, di dox samay ndigal, di bàyyi samay tere. Dinaa teg ay sartu ci dëkk bi yoo xam ne moom ngeen may jaamoo. Julli ak laneen ak laneen yi amoon ci dëkk bi te samay maam daan ko dund, lépp dafay jóge. Diine ju bees tàq moo fi wàcc, muy sama diiney bopp. Te lii ma wax nag, force par la force dangeen ci ànd ak man. Ku parewul pour ànd ci ak man, dinaa tàqale sa bopp ak sa baat." Noonu am ku jug ci biir mbooloo mi, ku ñuy wax Jibi Seexu. Jibi Seexu ne ko: "Buur, kon dinga rey ay nit yu bari, te man maay première bakkan bi nga ci rey. Benn Yàlla rekk moo am, muy Yàlla suñu boroom jalla jalaaluhu, buur bi nga xam ne kenn la, amul ndey, amul baay, sàkk planète yi, sàkk suuf, sàkk asamaan, sàkk la yow mii taxaw di wax ak ñun, di woote woo Yàlla suñu kanam. Buur, dund nañ ci njaamu, dund nañ ci ak fitna. Nangul naa la loolu lépp nga teg ñu ko. Waaye nag buur Nduruxlaan, duma seetaan mukk nga taxaw ci suñu kanam di woote woo Yàlla, di ñu jaamuloo sa jëmm ju ñàkk fayda ji. Yow ngay jaam bu tekkiwul dara, Yàlla mi sàkk ñépp sàkk la, nga tekk ay ndigalu Yàlla, di woote woo turub Yàlla. Loolu bu dee sama bakkan da ciy rot, kon maay première bakkan buy rot ci dëkk bi." Noonu buur daldi reetaan, xoolante ak gëmmal nga dagg bopp bi, bëtub ray ko. Gëmmal nga dagg bopp bi geesu lenn ci ay dagam, ñu dugg ci biir mbooloo mi, daldi jàppoo Jibu Seexu, indi ko ci pénc mi. Noonu lañ ko tegee ci benn doj. Gëmmal nga dagg bopp bi daldi gëmmu xàcc ab jaaseem, Daldi tàqale boppam ak baatam. Ñu rey ko ci saasi. Deret ji di xelli ci digg pénc mi. Noonu ñi ko mën a xool di ko xool, ñi ko mënta xool gëmm seeni bët. Noonu buur daal ne mbooloo mi: Du yéena ci teg seen bët. Lii ma leen di woo neexaluma ci kenn, te force di ngeen ma ciy topp. Képp ku parewul pour jaamu ma, yëkkati sa loxo. Noonu waa dëkk bi yépp di xoolante. Kenn ñemewul yëkkati sa loxo. Ku nekk di insister, ndax ki loon njëkk a dëgërante ak moom bopp, buur tàqale na boppam ak baatam. Waaye jamono boobu fekk na ci jotaay bi Penda, ndax Penda bi ñu jàppee doomam, moom it dañ koo indi ca pénc ma pour rendiwaale ko. Penda nag ci la yëkkati ab loxoom ne ko: Buur, parewuma pour jàmm la. Benn Yàlla moo am, muy ki kenn gisul te amul ndey, amul baay. Te yow am nga ndey, am nga baay, am nga jabar, am nga doom, te loolu lépp Yàlla amu ci benn. Noonu buur daldi reetaan. Buur daldi xaqataay ba kekku, toogaat ci ab seesu buuram, ne ko: Penda, yow moom ab medd buy wax nga, ba nga deewee moo yàgg. Segam nag yaa gën a dëgër bopp ci sama jaam yi, dinaa la teg fitna, teg la naqaru xol, ba pare rend la. Noonu Penda ne ko: Buur, segam soob na Yàlla, sama bakkan bii bu dee tey la war a rot, dinaa faatu. Ñaata yoon nga waaj pour rey ma? Ba tey ci waajtaay rekk nga nekk, waaye reyagoo ma. Buur, bëgg naa nga xam ne yow mënoo maa rey, say jaam mënuñu maa rey. Sama bakkan ci loxoy Yàlla suñu boroom la nekk. Saa bu nammee ma fekk ji ko, ma génn àddina dem fekk ji ña nekk ca kërug dëgg. Bu nammul ma jóge ci àddina bi léegi, amul dara loo mën a def ba ma ñàkk sama bakkan. Noonu buur daldi jóg taxaw ne ko: Penda, loolu bu neexee Yàlla nga wax, neex na ma, ndax maay seen Yàlla te bëgg naa nga dee, te dara du tee ma rey la. Bala may jóg ci say mbir, ndax yow duma la rendi, rendi day sedd ci yow. Dinaa la teg fitna yoo xam ne fa nga koy dundee, man nga fa dund ay bis ak ay mettit, yow ak sa doom, doog di génn àddina. Noonu buur dal ne: Gëmmal nga dagg bopp bi. Magum dëkk tàqaleel ma boppam ak baatam, ba waa dëkk bi xam ne mag ak xale ñépp laa yemale. Ku deful loo warta def, dama lay rey. Noonu lañu jëlee magum dëkk teg ko ci kaw doj bi, gëmmal nga dagg bopp bi, daldi tàqale boppam ak baatam. Xam ne bis boobu buur waddal na ñaari bopp ci kanamu mbooloo mi. Loolu nag tiital na waa dëkk bi ba muy feeñ ci seen kanam. Buur nag bi mu xamee ne tiital na waa dëkk bi te yóbbu na seeni fit, ci la jàkkaarloog waa dëkk bi, na leen: Waa dëkk bi, yéen waa dëkk bii di Nduruxlaan, ana kan mooy seen Yàlla? Ñu ëpp ci mbooloo mi ne ko: Yow yaay suñu Yàlla. Mu ne leen: Kan ngeen di jaamu? Ñu ne ko: Yow lañuy jaamu. Noonu buur daldi reetaan ba kekku, dal ne: Yéen waa dëkk bi, maa ngi leen di xamal ne man mii di seen Yàlla, dinaa rey Penda ak doomam reyin bu ñaaw. Yéen samay dag, gëmmal nga dagg bopp bi, yow laa jiital ci ndigal li. Jël leen Penda ak doomam bii nga xam ne kenn xamul mooy kan ba war a daaneel sama nguur gi, ngeen dem ci teenu Ndeer Deena, teen bi nga xam ne ay jinne ñoo fa dëkk ak ay rab ak ay jaani ñàngoor, ngeen sànni leen ca biir teen ba. Bu ñu deewul tam dootuñu mën a génn, te bu ñu fa dundee ay fitna ay bis ak jinne yeeg rab yi, dinañ leen rey reyin bu ñaaw, ndax jinne ya fa nekk deret rekk lañuy dundee.
Noonu la gëmmal nga dagg bopp bi jagat jagatee Penda. Kenn ci ay daggi buur daldi jël xale boobu di Yaadikoon, muy jooy ay jooy yu metti. Ñu dox wutali àll bi pour dem ci teen boobu nga xam ne mooy teenu Ndeer Deena, sànni ji fa Penda ak Yaadikoon, ndax loolu la leen buur digal. Noonu la jotaay ba tasee, mbooloo mi ku nekk ñibbi sa kër ak jaaxle. Gëmmal nga dagg bopp bi noonu la àndee ak ay dagam ba ñu àgg ca teen ba. Teen boobu am na fa 100 at yoo xam ne amul ndox, xam ne teen bi dafa dee complètement. Bi ñu agsee ci teen bi, ci lañu jël xale boobu di Yaadikoon, daldi koy sànni ci biir teen bi. Penda daldi yuuxu, di jooy ay jooy yu metti, am ñeewantal loolu ci doomam. Waaye tam noonu la ko gëmmal nga dagg bopp bi yanoo, daldi koy jël ci biir teen bi. Noonu lañu sànnee Yaadikoon ak yaayam ca biir teen boobu di teenu Ndeer Deena.